Waaw, pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiya.
Bismillah ikfini أدار يا الله.
Tey ci dimanche bi ñu amaloon ak doxantu ci jumaa yi murit gi nga xam ne moo féete fii ci Sangalkam. Ñu fiy amal ab liggéey bi nga xamante ne mooy yeesalaat jàkka ji. Ba ñu yegsee nag, ñu ngi fekk mbokk taalibe yi ak maçon yi ñépp ñu ne ci liggéey bi. Ci loolu ñu dégtal leen kàdduy jëwriñ ji di Sëriñ Babacar Faye.
وجعتك اليوم يا رحمن منتجيا.
Di rafetlu seen teew bi nga xam ne teew ngeen fi ko fii ci jàkkay murit yi nekk Touba Sangalkam. Seen ñëwin wi neex nañu lool, yàlla na ci tase ñun ñëpp ak ngërëmal sëñ Touba, barke Seexul Xadiim. Waa jàkka ji ngeen di laaj nii, maanaam jàkka ji nekk Sangalkam ñu tuddee ko jàkkay murit, dàkkental yooyu nag du dara lu dul xam leen ne fee murit yi ñoo fa féete di liggéey. Jàkkay Tijaan du dara lu dul Tijaan ñoo ëppee foofa, ngir ku bokk ca ñooña bu ñëwee mi ngi mel ni ñu ne jàkkay ibaadu wala dara, noonu rek la mel. Du jàkka ji jàkkay murit yi dong la, jàkkay dëkk bi dong yëpp la. Jàkka ji nag, jawrin ji nga xam ne mooy Baye Sayer Gueye mi nga xam ne moo yoroon liggéeyu jàkka ji, keroog bi mu wàccee liggéey ñu dem siyaare ji ko, tase fa ak sëñ Cheikh Coro. Sëñ Cheikh Coro yi ñaar la, sëñ Cheikh Coro mais daan gën di ànd ak sëñ kii, sëñ Sidi ak beneen Cheikh Coro, sëñ Cheikh Coro mu ndaw mi njëkkoon a nekk Sangalkam. Bañ fa dajee keroog, maanaam ñu daal di mag ñi waxtaan ba pare ne dañoo bëgg a yeesalaat jàkka ji, def ko jumaa, tabax ko. Ñu ne léegi dañ ko bëgg a teg ci loxol daayira fédération bu Touba Sangalkam. Bañ ma ko waxee, ma ne ko léegi naa dem laajte, ndax nit duñ la ne yow yaay jëwriñ ji ba pare rek lu ñu wax rek nga ne waaw. Bu ma demee ànd ceeg ñoom bañ juboo ci dinaa ñëw. Ba ma demee ñëpp rafetlu ko, ñu dellusiwaat wax leen ko. Bañ defee noonu ñu daal koy teg ci suñu loxo, ñu daal di ñëw. Ba ñuy laata tàmbali liggéey bi mi le premier mois 2017, dañoo dem ci sëñ Sidi Muxtaar, jamono sëñ Sidi Muxtaar la woon. Bañ ca demee, maanaam ñu siyaare ko, ma wax ko melaw yi ni mu demee ba ni mu agsi, mu rafetlu ko lool, bég ci lool, daal di wax sëñ Cheikh Thioro jox ma musuwaar, mu jox ko, mu daal ñuy defal ñaan ne dem leen ngeen tàmbalee ko, bu ko suñ borom dogalee dana àgg. Biñ ñëwee, liñ njëkk a defaat biñ ñëwee mooy dañoo wax daayira yi nekk ci dëkk bi di tuy daayira murit yu Baay Faal ak yu mën a doon, ñu woote fa, daal di wax ne dañoo bëggoon daayira bu ne indi ñaar wala ñett ñu boole ko ci commission bi di saytu liggéeyub jumaa ji. Nga xam ne luñ ci xam rek ñoom kenn ku dem sa daayira, su ko defee boo demee mën koo wax ñooña lu ci xew rek ñun ñëpp ñu xamandoo ko. Noonu lañ def. Buntub ñetteel bi mooy suuf de, bala nga cee tabax benn xaalis bu bëri bi wala nga di ci def dara, war ngaa saytu suuf sa ni ko sëñ Tuubaa daan defee, ñu di ko xaw a royee noona ba xam suuf si nu mu tëddee. Suuf si nag ni mu tëddee booba fekk na fa ña saytu woon liggéey bu njëkk bi, des na fi ñaari mag ci mag ña, ku ñuy wax sëñ Ibba Aan ak ku ñuy wax sëñ Modou Sow. Fekk na Baye Sayra wàcc na liggéey, ñoom Mbay Xare ak ñoom Ablaye Cissé ñëpp wàcc nañ liggéey, ñaar ñooñ des fi. Ma dem ànd ak ku ñuy wax Ama ak Ibra Faye suma rakk, ñu dem laajte bañ wax ñu ne fii ñii de dañ koo jënd ñoom, ndax dañ fee daje dooni murit. Ñu ne léegi comme ñu ngi fi dooni murit, nañ defar benn daayira fii, ñu daal di fi samp ab daayira. Yàlla dogal nawet ba nga xam ne moo ca toftalu ca nawet booba, ñu ne nañ def tool, ñu daal di def tool àllarba. Wax nañ ma ne bi ñuy def tool boobu, bi ñu béyee at mooma am nañ 2 tonnes gerte. At mooma nag kilo bërigo bi 2000 francs la. Léegi bi ñu jaayee seen gerte, ñu daal di wax ba ñu won leen fii, ñu ne fii de bëgg nañ ko, ñu jëndee ko 20 000 francs lañ ko jëndee. Biñ ko jëndee 20 000 francs mooy lii jàkka ji nekk. Lële ca kanam ku ñuy wax Antoine Fall tum jàkkaarloo kër ñoom Saliou Sarr moo ko moomoon. Léegi nag murid yi ñu ne ah Antoine de bu dëkkee fii ci kanam jàkka ji, jàkka ji day fermé. Ñu dem wax ko maami Saliou Sarr ji santoon Thiandoum, fekkuma ko fi nag, waaye ñu ne kooku la mu wax da ne yéen murid yi jël leen fii Antoine moomoon muy devanture ba ne la jëm ca tali bi. Antoine danaa ko jox fii ma jàkkaarloo, ndax suma goro moo ko moom, ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Thiaw Laye, jamono yii ngeen di wax ak man mooy xalifa Laayeen. Mu ne fi sëñ Abdoulaye Thiaw Laye moomoon da koy jox Antoine, mooy fi Antoine dëkkee, fii Antoine moomoon mu jox ñu ko, noonu la demee. Ah ñu commencé liggéey bi nag, wax dëgg yàlla ñu ngi ci boobaak léegi. Biñ demee nag ba ci jamono sëñ Muntaxa, dem nañ ba ca moom, siyaare nañ ko ñaari yoon, yeesalaat ko liggéey bi, wax ko nam demee ba fi mu agsi. Mu ne yéen de amoon ngeen ndigal, waaye joxaat naa leen si ndigal, daal ñuy defal ñaan ne bu ko suñu borom dogalee dana àgg. Loolu ci ngeen ñu fekk ñu def nii liggéey bi itam bisu dimanche lañ ko jàpp. Ah liggéey bi léegi ngeen di seen nale kii la, maanaam daara la, école arabe lañ ko def di ci jàng, ndax jàkk ak jàng ñoo war di ànd, ndax jàng moo njëkk. Léegi nag Bi ma demee budget bu njëkk bi 36 millions la, bi ma ko defaree 36 millions la. Bi ma defee noonu, damaa dem ba yàgg ma gis ne fee dana xat. Bu ñu defaree jumaa ji ba pare, maanaam fi ñuy toog di julli, soxna yeeg yi ak góor ñi, dana xat, lee dana xat. Ma ne damay dindi école bi ko suñu borom dogalee, waxtaan ceeg gars yi ba ñëpp d'accord si, dama koy def ci kaw, ndax fondation bi dafa dëgër. Fondation bi attan na lu war a mat ñeenti kër ci kaw. Léegi nag ma ci jubóog ñoom, ñu ne léegi nañ leen defar école bi kon ci kaw. Kon ci kaw préparé nañ ko école, loolu tam àgg nañ ko sëñ Muntaxa, wax nañ ko ko noonu. Noonu daal mooy njalbeenu liggéey bi, mooy digg bi, ci lañ nekk, ci ngeen ñu fekk ba léegi. Lu ñu am def ko ci waa dëkk bi nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, wax dëgg Yàlla ñëpp jàpp nañ ci. Ndax boo ñëwee fekk ñu ñun ci suñ néew solo gi, nga fekk liggéey bu mel nii, da nga xam ne liggéey bi dëkk bi mu samp jàpp nañ ci. Ñëpp a ngi ciy jàpp wax dëgg Yàlla. Béton bi day ñëw, xéewal yi day ñëw, suuf si, fer bi, ciment bi, xaalis yëpp ay ñëw wax dëgg Yàlla. Suñ borom a ngi ñuy defal ndimbal boobu ba léegi, mi ngi ñuy dolli ndimbal, Yàlla na ñu dolli ndimbal, gën a dolli ndimbal, ndax liggéey bi boobaak léegi wax dëgg Yàlla taxawagut. Baay Faali dëkk bi nag wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci liggéey bi, ndax ñoom fayeeku wuñu, dañuy liggéey ngir sëñ Tuubaa rek. Moo ci lañ ci ngeen ñu fekk nii. Moo tax nag liggéey bi ñu jàpp ko dimanche. Ma ne comme noonu la demee te yéen fayeeku leen te da ngeen a yori kër, nañ koy def par dimanche. Bu ñu ko defee par dimanche, yeneen bis yi ci des ñoom ñu mën a dem lijjanti ci dépasse. Loolu ci ngeen ñu fekk nii. Waaye yéen ñii itam seen liggéey bi Yàlla na bokk ak suñ liggéey bi jaxasoo ba suñ borom suñ Tuubaa nangul nu ko te fulandil ñu ko te defal leen gudd fan ak wér ak tal te defal nu ko, dolli nu xéewal yi ñu liggéeyale sëñ Tuubaa tem nangul nu ko, barke Seexul Xadiim. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Seen dikk bi daal neex nañu, Yàlla na taseeg mbégteeb sëñ Tuubaa, barke Seexul Xadiim. Jërëjëf.
دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay,
منك يا
di leen dalal ci jàmm, di leen xamal ni fii nga ñëw kër sëñ Touba la, di liggéey jumaa joo xamante ni jàkkay Sangalkam Sëriñ Touba joo xamante ni commencé nañ ko liggéey. Liggéey bi nag bam ko commencé ba léegi, li tax mënta gaaw, par dimanche lañ koy faral di fi ñëw di fi yëngu. Taalibe yi nga xamante ni ñoo ne Sangalkam, ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngay ñëw di ci dugal sa ñaq, di ci dugal sa alal, di ci dugal sa doole. Waaw, waaye ci gàttal li ma leen mën a xamal mooy liggéey bi ba mu commencé ba léegi, lépp ci aw yoon la tege. Parce que commencé nañ ko, man mii maa jiite ouvrier maçon yi. Biñ ko commencé ci fondation bi ba fi mu toll nii tey, amu ci loo xamante ni dañ koy def te teguñu ko ci aw yoon. Commencé ko ci fondation bi, fondation bi dañ ko gas mu am profondeur bu le maximum possible bi nga xamante ni moo war, parce que ñun am nañ ci tuuti luñ ci Yàlla may. Tey jëfandikoo wuñu suñu xelum bopp, maanaam fond bâtiment bi dañu wut ay techniciens yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu bâtiment, ñu defaloon ñu plan. Plan boobu ñu defal aussi norme yi nga xamante ni moom lañ ci def, moom la ñu utiliser. Fer bi nga xamante ni moom la ñu utiliser, fer importé la, qualité bu baax, ñu jël ko def ci semelle yi ñu ci war a def, def ci poteau amorce yi, fondation bi tout tegu ci aw yoon. Béton bi nga xamante ni moom la ñu utiliser aussi, béton noir bi la, mooy béton armé bi, moom la ñu utiliser ci fondation bi ba fii liggéey bi tollu tey, moom la ñuy jëfandikoo. Maanaam ciment bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser tamit, dosage bi ñu koy def, maanaam du dosage boo xamante ni dañu koy taxalaatu nii. Maanaam dañuy def benn sac ciment, benn brouette sable, def deux brouettes béton. Moom mooy quantité boo xamante ni moom mooy 100 % pour bétonnage, moom lañ ko liggéeyee. Bon, noonu lañ ko commencé ci fondation bi, élévation bi ba fi mu toll nii tey. Béton bi, briques yi nga xamante ni aussi dañu koy brique yi nga xamante ni mooy brique craie yi ak brique plein yi ñu defee fondation bi yëpp dafa am grain de riz. Grain de riz ñu jaxase ko ak ciment, moom la ñu ko briqué. Donc daal ci gàttal, liggéey bi moom ba fi mu toll nii tey amu ci lenn loo xamante ni rek maanaam am nañ ci tiit ci yaakaar ni ëllëg ki si biir ay jafe-jafe war na cee mën a am. Teg nañ ko ci aw yoon, te li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla kattanal ñu, dooleel ñu ba nañ ko tàmbali ni ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Fi mu nekk nii ñu ngi ci phase poudre yi, poudre séparation yi nekk ci biir décoration yi, ci lañ toll nii. Moom ci lañ toll nii, parce que poto yi Poto yi nga xamante ni moo war a nekk ci jumaa ji, taxawal nañ ko ba pare. Léegi poudre longrine yi nga xamante ni moom mooy jokkalante poto yi, ci lañ toll. Phase boobu bu ñu ko passé nag, ci la ñuy door a entamer dal bi. Waaw, mais néanmoins coulé nañu, mool nañu suñuy ordi ba pare. Waaw, fu mu nekk nii ci phase boobu la ñu nekk nii di ko liggéey rek, parce que système bi ñu koy liggéeyee, boo gisee tamit ñu koy ñu teeylu ko, bëgguñu ko profité. Maanaam jàkka ji nga xamante ne dafa nekk ci biir place bi, dañu ko tojagut, parce que bu ñu ko tojee, maanaam nit ñi duñu am fu ñu jullee. Moo tax ñu bàyyi ko noonu di ko liggéey ak système boo xamante ni maanaam mën nañu koo liggéey ba nga xamante ni bu ñu ko tojee tamit day fekk fii moom sotti na ba pare, nit ñi dañ am fu ñu taxaw.
Waaw. سواي الإيداع والضر يا الله أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا.
Waaw, pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiyya.